Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal rek ci ànd bi ñuy ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ñu rek fépp fu waay mën a nekk, comme niñ koy defee saa su nekk rek. Tey Medina TV ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu xam-xam, jàkkaarlool ak jëmm ji nga xamante ne buñ ko tuddee ci réew mi, wax ko ci wàllu seet, wax ko ci wàllu sarax, yaakaar naa ne moom moo ci mën foofu, muy soxna Abibatou, Adja Abibatou la grande voyante. Macha Allah, moom rek mooy sëriñ bi nga xamante ne moo naan damay seet, damay saraxe, waaye du ma faj. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Soxna bi.
Waa, asalaamaaleykum waa Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm. Macha Allah, di nuyu samay ñaari waajur, bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, di nuyu kalifa général yëpp, xalifa diine yëpp, maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Di nuyu fon mbokk yi, di nuyu fans yi, di nuyu soppe ñi nekk tamit ci lalu hôpital yi, maa ngi leen di fàttali ko, di leen nuyu te di leen ñaanal Yàlla génne leen fa nu mu gën a gaawee. Ñi nekk ci néegu lëndëm yi tamit, macha Allah, soxna Abibatu mu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal ngeen génn fa ak jàmm ak salaam te dara bañ leen fa dugalati. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da nuyu suñu mbokk catholique yi, di nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay, soxna Abibatou, borom sarax yi. Moom mi nga xamante ne nee naa la saraxam mooy régler lépp te benn coow du jib, macha Allah. Soxna Abibatou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, miin nañ la ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet. Buñ nee soxna bi, ñu ne macha Allah moo dàq seet ci réew mi. Ñu ne soxna bi, mu ne moom mooy toog ci ruqam di seet te boolewu ci benn wax. Seetkat yi bëri nañ, waaye seet bëri bokkul. Soxna bi, tey boo ñu doon ñëwaatal, yaakaar naa ne wax nga ko, waxati ko, waxati ko, mais saa su nekk rek dina am ñu bees ñoo xam ne dañuy yem ci vidéo bi te xamuñu koy soxna Abi ak doole bi nga xamante ne am na ko ci li nga xamante ne moom mooy seet.
Waa, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Seet moom, yaakaar naa nee naa dañoo juddu fekk suñu wàllu néegu ndey di ko def. Nee naa képp ko xam ci néeg bi ma bokk, bu ma waree seet, seet naa, bu ma warul seet tamit dama war a seet daal moo ma war. Bu ma waree seet war naa seet, bu ma warut a seet war naa seet. Ndax macha Allah dama fekk samay juróom-ñaari maam nag di nekk fajkat. Ma doon famille lébu, macha Allah, soxna Abibatu lébu la pire. Man loolu li may def tamit, macha Allah, mu doon don ci man te tappalew ma ci. Xam nga nit dañu naan Yàlla bu la mayee xam-xam, macha Allah, boo ko sellalee tuuti rek loo seet gis ko. Man loolu moo ma dal. Yàlla daf ma may xam-xam lool, macha Allah, mu nekk loo xam ne tamit macha Allah doon naa ko, mu doon don ci man, te lu ma ci wax nit da koy gis, macha Allah.
Ñu gis ëtt seetkat yi bëri na xëccoo, ku nekk naan maa mën, maa mën, waaye malgré que li nga ko doon léegi, comme li nga ko wax, doon ko ci say juróom-ñaari maam, sa tey doon maamam nekk lébu di seetkat, war koo def, mën ko di ko def, waaye kenn déggu la. Nga toog ci sa ruq boole pat ak organisé. Lu tax?
Waa, personnalité rek la. Man macha Allah, ku xam soxna Abibatu xam ne macha Allah dañ ko yar, dañ ma yar ci fulla, yar ma ci fayda, yar ma ci personnalité. Yar ma man xaw ma wax, maneew ma wax. Bu ma waxee ren balaa may waxaat déwén. Toog sama rukk, liggéey sama liggéey, macha Allah, te di si jàppale nit ñi te Yàlla rek tax. Man dem ak dëkk ya cëfar cëfar ji bokk ma si, loolu du man.
Mais lan moo tax nag imposé woo sa bopp, wane ne ñëpp nangul nañ ne mën nga, comme ni nga ko waxee? Nga ne carrément maa fi nekk.
Daka jarul. Macha Allah, bu fekkee dangaa mën, nit ñi ñoo la koy waxal, mais yow doo toog naan maa fi ne, maa fi ne. Xam nga yaa fi ne, yaa fi ne, loolu neex na loolu, mais dangay xaar ba nit ñi di la ne yaa fi ne, yaa fi te macha Allah nit ñi wanal nañ, wax nañ ma ko nag. Waaw, léegi nag looloo tax ma boole pat ak organiser, toog sama rukk di liggéey sama liggéey, di def samay preuve de prouver, jarul wax.
Te dafa am loo xam ne dafa am solo, il faut que ñu souligner ko. Tey soo juddoo si 52 penc ngay alab lébu, dafa am lu bëri loo xam ne ni dalay jomb. Da ngay am personnalité, am fula sa bopp, bëgg sa bopp. Maa ngi soog a xam ne lébu nga nag, dama la naan bienvenue dans la famille, ñun ay lébu lañ.
Macha Allah.
Soxna Abi, mais soxna bi, tey nga nekk lébu pire. Lébu ñu xam dayoo bi nga xam ne ni am na ko fii ci Ndakaaru. Te déggul ñu la ci yenn yi. Lan moo waral loolu, soxna Abi? Duñ la gis sax ngay génne yenn jaaj yi, te nag yàgg naa dégg ay kilifa di ma ko wax. Loo seetul baaxul.
Macha Allah, mooy li ma la wax rek, soxna Abibatu dafa nekk nit koo xam ne man dama simple. Man ni ma toll naa toll, ni ma mel laa mel. Yaakaar naa ñëpp xam nañ kuy soxna Abibatu. Kon jarul riir bi, jarul mbaboor beeg, jarul xëccoo, jarul ne man la, man la, man la. Soxna Abibatu, macha Allah, dëkk bi yëpp dañ ko xam si jàmm ak salaam, mën liggéey, mën seet, toog ci rukkam di def lu muy def, boole ma pat ak organisé. Man doomu lébu la, am na yenn yoo xam ne dama koy jomb.
Aja, mu nekk lu ama am solo, Saliou. Waaye ginnaaw loolu itam, buñ nee sarax ne seet, buñ nee seet ne sarax, waaye seet moom mooy buntu lépp, ndax boo seetul doo xam lu nekk si yow, te boo xamul lu nekk si yow doo mën a génnee sarax. Waaye moom nee naa leen ay saraxam li muy faj 100 biteel, benn saraxam bu ndaw lijjanti na ko. Soxna bi, borom sarax yi.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga dama toog ci télé, man fuñ ma interview rek, li ma wax tey loolu laay waxaat suba. Man xaw ma bu teyee nga wax li, bu subaa nga wax lii. Lépp lu ma wax, boo ma yeewee 4 heures du matin dama la koy répété waatal. Yaakaar naa man ñi kii ci internet bi yëpp, man bëgguma sax feeñ ay internet, mais ñi si génn yëpp, man rek maa taxaw ne leen man doonuma ñaankat. Ndax macha Allah, nit dangay wax loo mën, dangay def loo mën pour boo tëddee nga nelaw. Waaye toujours dama naan leen Yàlla du la xañ lii, xañ la lale. Macha Allah, xëñ na mënumaa ñaan, mais wallahi azim, yow mi wër ci sëriñ fu nekk nga dugg fa, macha Allah, boo ñëwee ci soxna Abibatu mu defal la ay saraxam, yow yaa njëkk a gis résultat.
Te loolu pour confirmer ko, soxna Jaara, bëri na sëriñ yoo xam ne ni dañ naan dañuy liggéey te duñu ay liggéeykat. Sëriñ benn ngay mën, soit bu nekk ak ay spécialité am, moom loola spécialité am. Soxna Abi, fii ñu toll nii nga xam ne ñu jëm ci benn bés bu mag muy ci diggante Siteu ak Modou Lo. Yan sarax nga war a mën a wax, wala balaa ñu yegg si foofu sax, lan nga jot a gis si combat bi?
Waa, man lu may wax rek dinaa man combat jàmbur duma ci xool. Man ñoom ñaar ñëpp macha Allah samay frère lañ, suñuy doomu réew lañu. Mais nekkuñu samay mbër. Samay frère lañu, mais duñu samay mbër. Man képp ko xam soxna Abi xamee ko ak Balla Gaye 2. Kon moo tax yëfi jàmbur dama ci mandu te di leen ñaanal ci biir Yàlla yóbbu leen ci combat bi si jàmm ak salaam. Yàlla defal leen sutura, que le meilleur gagne. Mais combat bi nañ ci génne ndox bu sedd bu baree bare bare ci kaawu Modou Lo. Nañ ci génne ndox bu sedd ci kaawu Siteu tamit, nañ ci génne ndox bu sedd. Même bu ñu supporté wul tamit, macha Allah, suñuy doom, suñuy rakk dañuy dem, ñu mën a dem si jàmm, ñëw si jàmm. Di leen wax tamit ndam li génnul réew bi, bu Siteu gagné Sénégal la des ba tey, bu Modou Lo gagné Sénégal la des ba tey. Kon nañ ko bëri si jàmm ak dal. Te supporters yi tamit ñu xam ne bëre la rek, jarul xuloo, jarul ŋaayoo, jarul xiiroo. Waaye combat bu nar a métti lay doon incha Allah.
Ah bon, ci naka?
Ci wàllu côté supporter.
Mais li tax saraxu ndox bi?
Waaw, pour mu seddal lépp. Saraxu ndox ak glace pour mu seddal lépp, pour ñu bëri ko si jàmm ak salaam, ñu ñibbi si jàmm ak salaam, coow du am, wax du am, dara di am, que le meilleur gagne.
Kon da nga gis ne violence dafa nar a bari.
Waa, xam nga àdduna moom ñun di gisaane lu nekk la ñuy gis. Combat bi képp ku ko seetul sax war nañoo xam ne combat bu métti lay doon, parce que Siteu combat bi ci bakkanam la ko teg daal. Xale la, macha Allah, li Modou bëgg yëkkat da ko soxla, boo tax loo xam du yomb ci moom. Camp bee tamit la même chose, te seen supporters yi dañuy déterminé wu, dañuy ne par force seen bër li ñu bëgg da koy am, daf leen di jaral lu ne. Daf leen di jaral xadar, comme daf ñuy fàttali rek ba Omar Sakho doon bëreeg Yékini. Boobu ñu lum ñu jaraloon la seen ñaari supporters yëpp jar ko. Parce que Modou Lo day confirmer, danaan sama roi bi macha Allah ba may dem kenn du ci toog. Te Yàlla mën na lu ne.
Te Yàlla.
Mu am démb benn affaire boo xam ne nii seetlu naa ko, Mame Diarra. Sa Touba dafay ñëw comme li mu wax pour dëgg li mu wax, indi gëléem. Gëléem lan lay signifier ci wàllum làmb?
Waa, tegtal la rek. Xam nga instant bi moom fépp foo xam ne am nga fi yaakaar ak tegtal buñ la jox rek, macha Allah, ay mbir. Mais Modou Lo yorul yëfi xale, macha Allah. Yorul yëfi xale, incha Allah.
Moo gën a jekku si combat bi.
Non, du question gën a jekku, parce que ñoom ñëpp am nañ ay mbokk. Modou Lo am na ay mbokk, Siteu am na ay mbokk, te combat bi daf leen jaral lu ne. Du dëgg? Mais Modou macha Allah combat bi jaral na, mu ngi toog ci ruqam di liggéey. Siteu tamit la même chose, ñu ngi toog si liggéey ruq di liggéey, mais gëlëm yokkute la rek, kawe la.
Mais Diarra, pour dama yem benn question rek après nga doxal. Bu séeréer yëpp dajaloo, est-ce que xaj nañ ci Modou Lo?
Ah macha Allah, Modou Lo tamit ay mbokkam tooguñu di ko seetaan de. Nee naa la combat bi dafa nekk combat xam ne dafa metti macha Allah, parce que ku nekk day jóg, waaye macha Allah Yàlla ak yonent bi rek. Est-ce que xam nga loolu? Combat du trop mystique moo koy gagné. Combat du trop bu ñu jël focaliser wu ci mystique, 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 mystique deuxième position la. Première da ngay dem entraîner ji, da ngay entraîner ba woo koŋ. Bis boo entraîner ba woo koŋ, nga noppal sa esprit, dallu, récupérer. Bu soobee Yàlla ak yonent bi nga def si jom, fulla, ngor, fayda, li ci des nag Yàlla mooy mottali. Mystique am na, mais du première position.
Soxna bi, ñi may dégg ñu ne sarax bu gën a ndaw mën na wëlbati jël.
Ah bien sûr, da ngay gis nit koo xam ne day ñëw ak combat am, day ñëw ak victoire am. Ñu xam ne kii moom victoire am, mais macha Allah ko mën sarax lool jox la sarax boo xam ne combat bi dafay dëpp am na.
Sarax bu baax day wëlbati jël.
Ginnaaw ba soxna bi mooy borom sarax yi, tey jii nii ñaari mbër yi bu ñu la seet si woon, kenn ko ci nekk mën nga ko jox sarax boo xam ne dina ko assurer ndamam?
Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laay waxal. Man li ma la wax, Omar Sakho sama rakk la. Ñaari mbër yëpp samay, man mbër yëpp yi nekk Sénégal aw ma ci kenn xaar ma Yàlla. Waaye man wax dëgg neex Yàlla, damaa yem fuñ ma war a yem.
Doo liggéeyal benn mbër bu dul Balla Gaye?
Balla Gaye liggéeyuma ak moom, sama rakk la.
Mais yeneen mbër yi bu ñu la soxlaa nag, da ngay soxnaa bi luy loolu nag di bëgg a tënk sa bopp si Balla Gaye, luy loolu?
Du loolu, sama rakk la. Sama rakk la. Macha Allah, ku xam Omar Sakho, ay supporteram xam nañ ko ci fulla ak fayda ak personnalité ak mandu. Kon ñun dañuy mandu. Nañ mandu di ñaan Yàlla làmb ji jeex si jàmm ak salaam.
Mais tey soo yoree xam-xam boo xam ne man mii ma nekk kër Modou Lo, xam ne sëñ soxna Abi war na ma mën a jox sarax boo xamante ne tey su ma ko woowee déggoo ak moom, juboo ak moom, mu ne ma sarax bi mu ñëpp a ko soxla, mu ne ma sarax bi boo ko defee ñu am ndam.
Waaw, franchement soxna Abibatu, soxna Abibatu ñëpp la.
Waaw.
Mais man côté làmb am naa ci droit ne man ko dul.
Yow daal doo sarak rek moom moo la ñor.
Moo ma ñor, keneen
Ah, soxna bi yaa ngi jéng de te dangaa war a tëddee jaaxaanaay.
Dama tëdd jaaxaanaay. Moo tax ma ni leen ñoom ñëpp samay frère lañu. Ñoom ñëpp samay frère lañu, wallahi azim, jàmm laa leen yéene. Moo tax ma ne la que le meilleur gagne. Mais soxna Abibatou, man duma kii sarax boo xam ne pour kii gagne wala kii gagne. Damay tëddee njaaxaanaay. Am naa ci droit. Du dëgg? Am naa ci droit. Bu sama rakk di bëree nag, bu boobaa nag ñu xam ne rakk Abibatou Gaye mooy bëree nag.
Est-ce que nekkul loolu day confirmer que ne diggante Modou Lo ak Siteu, ku ci daan dafa war a jël Balla?
Loolu biti la fanaan.
Ah non, waaw, bëree la rek, bëree la rek, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla dogal. Omar moom li may wax rek, nee naa ku gën ci moom rek Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam. Képp ku gën ci moom, Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam. Xam naa ne macha Allah jàmbaar la, am na fulla, am na fayda, am na personnalité.
Ragal féete daal day xañ a wërsëg.
Ragaluma loolu nag, wax dëgg Yàlla, kenn waa gën a jege gën a yey.
Surtout tey bu ñi naan day am ñaari jël ak.
Waa combat bi de lu ne ñu ngi ko ciy wax. Waaye man ba fi ma toog nii, wallahi azim, xooluma ko nag, wax dëgg Yàlla. Xooluma ko, wax dëgg Yàlla. Leen daal la xam ne digal naa ko nit ñi pour jàmm ak salaam am. Ndax ndeysaan Modou Lo dafa sonn. Dafa entraîné bay bëgg dee, ànd ak ay mbokkam, ànd ak supporteram, def lu mu mën ak lu mu mënul. Siteu tamit la même chose. Sarax bi ma leen defal yëpp pour ñoom ñaar seen intérêt rek yëpp la. Ñu def ndox ak glace, nga xam ne incha Allah dinañ ko bëree si jàmm. Ñu ñibbi seen jàmm, seen supporters yi ñibbi si jàmm te du am benn lor-lor. Promoteur bi du am lor-lor, bés bi dina egg si jàmm ak salaam. Xanaa kon macha Allah def naa lu rafet.
Def nga lu rafet muy saraxu ndox bi.
Ah waaw.
Na ko ñëpp bàyyi xel.
Na si ñëpp bàyyi xel.
Ayca soxna bi, bu ñu toogee ak yow itam du ñàkk ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaay réew mi, xew-xew yi nga xamante ne day xew si réew mi. Rawatina nag ñun ñi nga xamante ne ay jigéen lañ, fan yi gis nañ ne que am na loo xamante ne ñëw na ci suñu côté, surtout ñun jigéen ñi, muy coow yi nga xamante ne ñu ngi ñu ciy gis, particulièrement ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Gis nañ ne que coow li bëri na ci moom fan yi, wax ji bëri na ci moom, gis nañ sax yenn kilifa yoo xamante ne ñu ngi génn di ko dànkaafu.
Waaw, maam moom maam international la, Mame Ndiaye Savon, xam naa ne àdduna bi yëpp ko dëgg bëgg, macha Allah. Mooy li may wax rek, nee naa maam na wàññi tuuti internet bi. Na wàññi tuuti internet bi, parce que internet nu muy defaree noonu la yàqee. Te moom macha Allah ñëpp ko bëgg, ñëpp ko jox bopp. Na xool, na xoolaat tuuti lu muy waxee ak xoolee nu muy defee. Moom jàmm rek lay am macha Allah, parce que borom xol bu rafet la. Te àdduna bu sa xol rafetee dara jomb la, te ñafekat la, liggéeykat la.
Moom sëriñ yi génn di ko dànkaafu naan bu moytuwul dina am lu metti luy dal si kaw.
Ah, mara day taal, Yàlla bu mu am lu mu metti ko, Yàlla bu mu am lu ko metti ci àdduna. Maam Yàlla da koy sàmm, dafay am nit yoo xam ne Yàlla moo leen di sàmmal boppam. Macha Allah, boo leen gisee xam ne duñu nitu neen. Macha Allah, boo leen gisee xam ne ñii dañoo am àndandoo bu dëgër, dañoo am loo xam ne daf leen protéger. Moo tax bu soobee Yàlla jàmm rek lay am, na moytu cat rek.
Incha Allah.
Na moytu cat.
Ki nga xamante ne moom mooy Bijou Ngoné, doomu HLM la. Xam naa yéen a bokk seen HLM bi mooy cinquième sëy bi. Ah, ndax petaaw yi wax na ne que bii dina nekk éternel bi wala?
Macha Allah, dañ koy ñaanal sëyam bi Yàlla na barke. Man nee naa premier sëy ba dixième sëy amul solo. En tout cas dañ ko takk ci farata ak Yàlla sunna Muhammad. Buy divorcé tamit ci farata ak Yàlla sunna Muhammad lay divorcé. Ci day sëy bu xamee ne mënatul nekk ak yow, ku nekk dem ñaanalante si jàmm. Man contre ma loolu. Di am ay jëkkër yu bëri moo tax nga moo gën ngay toog di def loo xam ne neexul Yàlla. Bijou doomu HLM la. Ku am fulla la nag, ku am fayda, ku am personnalité. HLM 1 bii lañ dëkk. Kenn xamee lu ko dara ñàkk fayda, liggéey, doon jàmbaar, doon gaynde. Bijou jàmbaar la.
Sëy bi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na doon sëy bu ñu takkee ci aras. Day yàgg ak du yàgg, loolu mu ngi ci loxo Yàlla. Mais nañ koy ñaanal rek, Yàlla na doon sëy boo xam ne takk nañ ko ci aras, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
En tant que tey ñaankat, ndax jar na comme li ñuy wax, jigéen buy dugg ci dara itam mu xool ko? Tey bu ñu waxee wàllu seet tamit dafay am place. Parce que am na ñoo xamante ne dañuy dugg si dara génn, dugg si dara génn, dugg si dara di génn, dañuy bëgg, dañuy am yéene toog fa, mais xëy na du doon ci si ñoom, ci seen coobare.
Waaw, loolu muy du question sëy kese, muy sëy, yow mi bëgg a tukki, yow mi bëgg dugg ci projet, da nga koy seetlu. Parce que seet dafa nekk loo xam ne looloo tax mu am importance. Da ngay seetlu xam ne lii ndax am na mucc wala amul mucc, ndax dina ci gis njëriñ wala doo si gis njëriñ, nga def ci sarax yoo xam ne macha Allah ba safaan ba waroon ñëw sax da koy teel a dànk. Waaw.
Ba ci sëy, nit buy dugg ci sëy war na dem si seetkat mu am sarax yu mu ko digal.
Ah bien sûr, booy dugg ci sëy da nga war a seetlu, sëy dañ ko war a seet. Est-ce que xam nga sëy yu bëri ñu ngi yàqu, sëy yu bëri ñu ngi tas, fekk yow début bi doo ko woon seet, parce que dafa am ñoo xam ne seen rawxaan duñu ànd, dafa am ñoo xam ne seen biddiw duñu ànd, dafa am ñoo xam ne ñoom seen mbir duñu ànd daal. Loolu moo tax da nga ko war a seet, ñu tegtal la, jox la sarax yoo xam ne macha Allah boo duggee ci sëy bi diñ ko sëy si jaam ak salaam te problème du am.
Beneen doomu HLM ba tey, Bass Thioung ak soxnaam si moom itam fan yi moom waa HLM buzz bi yéen a ko yor de fan yi.
Ñun nag sonal Jàmm nag sonal nañu.
Non, fan yi moom buzz bi moom dafa tourné HLM.
Waaw, Jàmm rek la.
viré na. Ah, dégg nga coow li muy Bass Thioung. Yaakaar naa sa frère la moom tamit, diggante ak digganteem ak soxnaam si, li si jot a am yëpp si internet, réseaux sociaux yi. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am, man damay wax ak sama frère Bass. Dama ko naan Jaara jigéen la, Jaara jigéenam la, te macha Allah jigéen amul xel. Macha Allah dañu naan jigéen nu mu toll rek noonu la toll. Naka muñal, du dëgg? Na ci seet njaboot gi, nañ ci seet di njaboot gi. Toujours dama naan sëy boo xam ne dafa am ay njaboot, lu bëri c'est à éviter, dañ ko war a moytu. Ndax macha Allah xale yi dañuy màgg te ñaaw na bu ëllëgee ñu naan seen papa defoon nii wala seen yaaya defoon loolu. Dafa am yoo xam ne sax jaru ko, daray àdduna jaru ko. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, mais nañ tàggoo ci tàggoo bu rafet. Am na ñoo xam ne dañuy tàggoo dem ba mayante ay njëkke, tuddante ay doom, lépp xaj na fi, mais tàggoo di ñaawoo di def lii, loolu c'est à éviter. Jaara macha Allah gis naa ko, mais nit ku bëggoon Bas la. Man Jaara Bas ñoo bokk HLM, miinuma ko nii, baax laa ko xamal. Xamal naa ne ku baax la, xamal naa ku yaru la, xam naa tamit ku dimbali yaayam la bu mu dégg bu mu génn àdduna. Loolu xam naa ko parce que Sibéeru Fay bu muy ñoom àndal xam naa leen baax, Bas nit ku baax la. Loolu laa ko xamal. Jaara tamit macha Allah nit ku baax la, parce que toog na seedeel Bas seede yoo xam ne seede yu rafet la. Bas man miinuma ko, mais Jaara Vance lu mu ko waxal man moo gën a tax ba ma ñeme ko, ndax moo tax waxal ko lu baax. Kon ngir Yàlla lu baax loolu ma ko doon waxal rek na ko continuer. Du dëgg? Na ko continuer. Àdduna amul solo. Sëy bu am doom lu ne mën na am ëllëg. Na ngi sedd tey rafetal, doom moo leen boole. Te doom bu leen boole, ah gis nañ fi lu ne ci àdduna. Sëy bi dafa am doom
yu leen mën a delloowaat ñoom ñaar. Xanaa nañ ñu delluwaat de.
Ah, Yàlla baax na bu ko Yàlla tuddee.
Est-ce que ma wax Jaara mu ñëw soxna Abibatu comme mbir lépp HLM?
Jaara nit ku baax la nag. Nit ku bëgg Bas la. Nit ku am fu mu fonk Bas la. Waaye sëy moom dafa nekk loo xam ne daal carax la, bu waree dagg rek dafay dagg.
Mais est-ce que jaroon na bu daggee tamit mu egsi fii ci réseaux sociaux yi tey ba Jaara dugg si ay live di joxe ay audio ba tey ñu porté ko si plainte ba mu dem ci garde à vue?
Xam naa kii la rek, xam nga jigéen ndeysaan dafay am loo xam ne mënu koo garder. Jigéen des fois day toll foo xam ne foog mu wax. Bu waxul lu nekk ci xolam day metti daal. Lu dëgg? Foog mu wax. Mais man ku ko yërëm laa, wax dëgg Yàlla, nit ku ko yërëm laa, nit ku ko bëgg laa. Wax dëgg ne Yàlla.
Di nga ko woo dimbali ko?
Ah, wax dëgg Yàlla, waxuma dama koy woo, waxuma waaye yéene naa ko jàmm nag.
duma bëgg nga woo ko dimbali ko, jox ko
Ba pare Jaara ñëpp a ko sotle ndeysaan, jigéen ñëpp a ko sotle. Macha Allah, Yàlla baax na.
Ayca, muy lu ama am solo. Balaa ñuy boucler nag dinañu wax ci li nga xamante ne moom mooy sarax. Yaa ngi koy wax léegi, macha Allah, say sarax ci wàllu papier, ci wàllu li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe doomu aadama bu mu mën a doon, parce que ñu ci bëri dañuy jàpp ne bu ñu demul ñu jox leen 18 butéel seen aajo fajuwul. Ñu bëri dañuy jàpp ne que fekk demuñu gis koo xamante ne samp na ay béjjén, samp ay xaatim di simb si ki ñu jàkkaar loolu mënul dara, alors que macha Allah sarax li mu mën a régler.
Ah, man de soxna sa ab batu seetkat bu civilisé laa. Takkuma pétaaw, takkuma xaaw, takkuma dara. Ñi koy def tamit macha Allah contre ma leen, xëy na ku nekk ak li la sax ak li la sentir. Waaye toujours damay taxaw di ko baaxewaat doomu aadama yi, ndax soxna Abibatu, soxna Abibatu mondial laa, ñëpp laa bëgg, ñëpp ma bëgg. Moo tax saa yu ñu ma dénkee micro damay wax naan leen nañ moytu sarax yi sama xarit. Sarax dafa nekk loo xam ne lu mu amee importance loolu la bëree inconvénient, lu muy defaree noonu lay yàqee. Am na ñoo xam ne lu ñu saraxewul ci àdduna amul.
Ñi saraxe nañu gëlëm, ñi saraxe nañu nag, lu ne saraxe nañ ko. Mais seen affaire day gën a dellu ginnaaw. Xam nga lan moo tax? Sarax dafa am bés. Sarax dafa am ki nga ko war a jox nu mu mel. Sarax da nga war a xam biddeewu nit ki. War nga xam ndax nit ki day rey wala du rey, lépp war nga ko xam. Kon boo jékki-jékki rek diggal ko ay sarax yoo xam ne mooy loolu, bu loroo rek yow yaa ko lor. Def leen attention ci sarax yi, nu muy defaree noonu lay yàqee.
Noonu lay yàqee. Ñu bëri nag, surtout sax ñi nga xam ne ñu nga ca bitim réew, daanaka sarax bi ragaluñ ko de. Mais sëriñ yi nga xam ne ñu bëri dañ naan andi ma saraxal la, te duñ génnee sarax bi, moo tax ñemeetuñu. Mais pour fàttali ne soxna Abibatou mi ngi fi te macha Allah di ko
Waaye ku ko ci def rek mu fenk si yow wala mu fenk si njaboot. Ku jël saraxu jàmbur lekk ko.
Moo tax moodu moodu yi ñemeetuñ de.
Waaw, waaw, moo tax man la gis nga sarax Man je me dis, yow buñ la xasee ba wax ne génne nañ la sarax, gëmal.
kenn du leen génnee ko.
Parce que yow sa sarax la, génne nga ko. Mais yow mi ko lekk, yow lay lor. Yow mi ko lekk, sa njaboot lay lor. Maara day taali. Doo dëkk ci feebar toujours, ci feebar doo jóg ci feebar. Doo jëg say njaboot am jafe-jafe, doo jëg ci lu la naqari. Nit ki boo ko waree waxee da ngay génne saraxam, def ko. Boo ko mënul ne ko mënuma ko. Et alors? Soit nga mën, soit mënoo. Man Soxna Abibatou nii laay def, damay mën ma defal la, mënuma ma ne mënuma. Mais buñ leen joxee sarax yi pour ngeen def ko ngir Yàlla, defal leen ko seen.
Te bëri na ñoo xamante ne dem nañ ci ay xaatimkat ba sonn, luñ doon wut wut amuñu ko, mais buñ jàkkaarloo ak soxnaa bi, lépp loo xamante ne seen jafe-jafe la, dama ciy insister parce que dama bëgg a wax nit ñi que ne ñaan bi li mu mën, soxna Abibatou mi ngi def lu ko gën a garaaw te kenn déggu ko, te ci sarax la koy defee, ci wàllu papier, ci wàllu nit ku tawat, ci wàllu nit di yootu dara, comme ci wàllu sëy yi léegi yaa ngi koy wax, ak nit lépp loo xamante ne bëgg na ko ci àddunaam, su jokkoowee ak soxna Abi, lépp loo xamante ne jafe-jafe la, sarax dina ko
Waaw, man dama généraliser dama, parce que dama nekk fii naan lii ak lii. Soxna Abibatou, bépp soxla bu munti nit munti am, yow muy ut kayit, yow muy ut doom, yow muy bëgg wàllu, yow muy bëgg nationalité, yow mu bëgg birim carte, yow muy xëccoo dara, lépp lu nit bëgg, macha Allah, bu ma la seetalee ba xam ne mën naa si yow dara, bu ma la diggalee say sarax, bu soobee Yàlla, ndax nit matul, nit manul, lépp Yàlla la. Lépp incha Allah laa ci dem, incha Allah, bu soobee Yàlla, lu ma la defal di nga ko gis, bu soobee Yàlla, bu neexee rek Yàlla.
Balaa ñuy jeexal ci campagne yi, ñaata nit nga dugal pale? Sarax yi ñaata nit, sarax yi ñaata nit lañ dugal pale?
Soxna Abibatou dugalul kenn, mais man dama taxaw.
Day làqatu de.
Mais man dama sant Yàlla. Parce que wax naa ko ci ay chaîne, ne leen jox leen Sonko majorité bi. Dama taxaw fii ne leen Sonko jox leen ko majorité, parce que dëkk bu fekkee da ngeen bëgg mu jaar yoon, da ngeen bëgg président bi liggéey, da ngeen bëgg gouvernement bi liggéey, jox leen majorité Assemblée nationale. Bis mu leen ko joxee, incha Allah dinañ liggéey. Ma toog ci wax a wax wax. Kon Yàlla bu defee Ousmane Sonko am majorité largement, moom tamit na góorgóorlu, na liggéey. Sama patriote laa nag. Mais Sonko ak Diomaye nañ jàppale xale yi, nañ jàppale jeunesse bi, nañ gën a góorgóorlu, parce que xale yi dañ leen bëgg. Dëgg dafa metti te bëgguma tamit ñu kii xale yi daal.
Tas yaakaar.
Ñu tas seen yaakaar. Xale yi dañoo sonn, dañoo xuloo, dañoo xeex, dañoo rayante pour ñuy toog. Kon ngir Yàlla nañ def lu ñu mën, parce que Sénégal macha Allah, kii wagul daal, lu mu waree dox doxagul, mais nànk-nànk rek lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Soxna bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Émission bi dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lu fekkee kàddu yi dara dafa ñagas, maa ngi jéggalu, nit kese laa. Bu fekkee tamit dara jub na si tamit, lépp Yàlla la. Di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi salaam sax, xale yàlla na ñu am liggéey.
Amiin.
Yéen tamit seen kii bi yàlla na nekk ay télé télé.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla musal si saytaane, musal ñu si cat, ah.
Amiin, amiin.
Ñu fédéré, bokk kiiwaat, boolewaat, bokk ndey bokk baay, parce que ñun pays de la teranga la. Sénégal dafa neex, loolu la ñu xam, mais dama gis période bi macha Allah ay xuloo, ay histoire, lu nekk. Saytaan bi nekk suñu biir dañu jaxase, Yàlla na ko Yàlla teggi barke yonent bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Tey ñaar combat bi ñu bëri ko si jàmm, ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilahi rabbil alamin, que le meilleur gagne, te ñu génne saraxu ndox bu sedd bi guy, ndax jàmm am.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.